Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen nemmeeku bu baax, fas yéene delsiwaat ci seen pëjj bi di xeltu. Xeltu di jotaay boo xam ne dañ ciy dalal ay woroomi xam-xam, ay xeltukat yoo xam ne dañuy xeltoo ko xalaat, di ko xelli ci xalima ak xawlu, di ko xol xel yi mar xam ci lu dul xiilaak xaala, di leen ko xamal. Ngeen koy am ci seen chaîne YouTube bi di Xeltu TV, ngeen ci ànd ak Abo Bousso Imam Yali. Kon ñu jox kàddu gi sunu gan mu dal di nuyoo.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp.
Jërëjëf góor gi, ginnaaw nuyoo bi dañ lay bàyyeewaat kàddu gi nga présenté wu.
Man mi waxtaan yéen it maay Moxtaar Seck bi nekk Mboro. Moxtaar Seck bi nekk Mboro mooy waxtaan ak yéen.
Jërëjëf sëriñ Maxtaar Seck bu Mboro. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yokk ay leeram te yéegi ko ci àjjana yi gën a kawe, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon tey moom la ñuy àndal ci jotaay bi. Kon góor gi, kàddu gaa ngoog.
As gor ak ngor ak gore dañoo yem te wuute. As gor ñaar ñu ko jure yem juddu, kenn mun la jam sa moroom. Ki gore yem ci nag du laal dara kenn, waaye daraam du dem ci kenn. Gor si am ngor te xam ngor nag mooy ñàkk dese ngor, mer ànd ak sago, tiit desew fit. As gor piir nag du def juróom-ñett. Gor du jàpp bàyyi, gor du soppiku, gor du wéet di wor, gor du dige lu mu narul, gor dina maslaa ku ko jikkoom soof, gor dana teral ku mu xamul, gor dana dimbali ku mu tane, gor dana xam lu jara wax noppi. Nit itam balaa nekk sang day boole juróom-ñett: jéggal ko lay tooñ, daba ko lay daw, jox ko lay xañ, teral koo xamul, muñ loo mën a faj, wéttali ko sa ngor, di dimbali say bañ, sant Yàlla ci dogalam, door a nekk sang. Xalifa it balaa nekk xalifa na def yett muy yett. Ab xalifa na def Yàlla muy kilifaam, def Rasulullah muy xaritam, def bàmmeelam mu dem nawleem, mu door a nekk xalifa. Jamono jii nu nekk nag, damay faral di wax ni gor su nekk fii mu nekk yaa ñetti bopp fi gën a ubbu. Bopp bi nga xam ni bët ba ca nekk bëgguta seen lu naqari Yàlla, nopp ba ca sax bëgguta dégg lu naqari Yàlla. Am ki am njaboot gu jigéen ba ñu mat a am jëkkër te amaguñu ko, te ngay bañ gàcce, kookoot boppam wuubu na. Ak jigéen ji tàmmub sëy te amatul jëkkër tey bañ a njaaloo, kookoot boppam wuubu na. Jamono bii nag mucc ci dafa yombul, ku mucc Yàllaa la musal. Ndax li tax jikkoy tëli bu jaar ci biirum marché la. Tëli bu jaar ci biir marché, soo gëmmee dal ci oto te boo xoolee seen lu naqari Yàlla.
Di leen jaajëf lu baax a baax yéen ñi ñu doon seetaan ci Xeltu TV. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen mën di jot suñuy vidéo ci YouTube bi nag, da ngeen di abonné te bësaale cloche bi, di ngeen mën di jot mbooleem vidéo yi ñuy dugal, incha allahu taala. Mu nekkoon seen pëjjub xeltu ci seen chaîne YouTube bi di Xeltu TV, ki leen ko doon digtal di Abba Bousso Imam Yali. Dig daje ëllëg su àndeek dogalu borom bi.